Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على مصطفى المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. طيب، dañuy dem ci beneen buntu boo xam ne dafa aju ci wàllu koor ba tey, mooy li ñu tuddee zakatul fitre ak li ñu tuddee sadaqatul fitre. Dañ ko tuddee zakatul fitre, dañ ko tuddee sadaqatu al fitre. Al masala al xaamisa fi zakatul fitre wa yuqaalu laha sadaqatul fitre wa fihi masail. Dinañ ko tuddee zakatul fitre, dinañ ko tuddee li nga xamante ne maanaam mooy zakatul fitre. Qaala xaafis ibn Hajar: udifat bi sadaqa lil fitri li kawniha tajibu bil fitr min ramadan. Xaafis ibn Hajar al Asqalaani ngi wax ni mu ne boo gisee ñu tuddee ka fitre, zakatul fitre, mu ne c'est parce que loolu dafay am ginnaaw bu nit ki dogee ci koor. Mooy maanaam kañ la zakat fitri di war? Mooy su demee bañ ne weer bi feeñ, mooy léegi dog na ci koor gi, moo tax ñu tuddee ko li nga xamante ne mooy zakatul fitre. Wa limada summiya sadaqatul fitre? Qala Cheikh Uthaymin: summiyat as-sadaqa li annaha tadullu ala sidqi imani muxrijiha. Dafay wane ni ku koy génnee dafa dëggu ci pas-pasam, moo tax mu génnee ko daat ku ko jox. Tey léegi nag zakatul fitre, ulama nee nañu wa summiyat bi dalika li annaha tajibu fitr min ramadan wala taalluq laha bil maali, innama hiya mutaalliqatun bi dhimma, fa hiya zakatun an nafsi wal badan. Lii lu am solo la. Borom xam-xam yi nee nañu zakatul fitre du zakat bu ñuy génnee ci alal. Borom bi subhanahu wa taala dafa am zakat boo xam dafa ko nam mu génn ci alal. Mooy ban zakat? Lu ñu tuddee maalu saamit wa gayru saamit, mooy alal joo xam ne du def bruit ak buy def bruit. Mooy lu mel ni maalu saamit mooy bahimatin an'am masalan, gëléem, nag, xar ak bëy, yooyu am na zakaatam. Loolu ci alal lañ koy génnee, mooy espèce bi, maanaam gëléem wala xar wala bëy. Tey mu am zakat boo xam ne zakatu zuru, boobu am na nisaaba. Mu am zakat boo xam ne yaani tuxraj min al fidda, al dahab wal fidda. Mu am zakat boo xam ne dañ koy génnee ci or wala xaalis. Yàlla ba mu nammee ñu génnee or dafa wax or, ba mu nammee ñu génne li nga xamante ne moom mooy la nga xamante ne maanaam mooy xaalis, dafa wax xaalis. Ba mu nammee ñu génnee ci xar ak bëy wala nag wala gëléem, daf ko wax. Wa amma zakatul fitr zakatun mutaalliqatun bi dhimma wa nafs. Kon zakat la boo xam dafa aju ci bakkan yi ak jëmm yi. Moo tax islam ne nañ ko génnee ci ñam, kenn du ko génnee ci xaalis, comme dina ñëw andi ci ay leeral. Idan zakatun mutaalliqatun yaani bi dhimmati wa nafsi wala tuxraju yaani bil maal, kenn du ko génne ci xaalis. Al masalatu ula fi xukmiha wa dalilu dalik. Lan mooy atte zakatul fitr? Lan mooy tegtalam? Zakatul fitr waajibun ala kulli muslimin, ma rawa Ibnu Umar qaala farad radiyallahu anhuma qaala farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitr min sadaqatin saan min tamrin aw saan min sha'ir ala al abdi wal xurri wal zakar wal unsa wal saghir wal kabir min al muslimin. Mu ne Yàlla bi faratal na zakatul fitr wala boog sadaqatul fitr ci ramadan, wane ne ci ramadan lañ koy def. Saan mooy arba am daat, mudd mooy koo xam ne loxoom ngandul torop, gàttul torop, tuutiwul torop, mu dajale ñaari loxoom, du ko bank waaye du ko tàlle ko ba mu ne ñaar ci diggante boobu lay nekk. Mu tibb ci ñaari loxoom benn ñaar daf ko ñeentoon, loolu lañ tuddee saa arba am daat. Loolu su ko defee ci loolu lay génne. Wa illa borom xam ñoo ko àpp ci 2 kilos 40 kilogrammes, 2 kilos 40 grammes, 2,40 grammes à peu près. Werante nañ, c'est parce que ixtalafu fi saati nabi sallam. Loolu rek moo andi werante bi. Mooy yonent Yàlla bi tey bu ñu doon xool ci jàkk ji koo xam ne loxoom guddul torop, gàttul torop, guddul torop, ngandul torop, tuutiwul torop, mu def ñu natt ko ñaata lay yoon, parce que saa yonent Yàlla bi ñaata la à peu près. Dañoo werante werante yu metti sax, waaye à peu près loolu la, 2,2 kilos 40 grammes maximum. Cheikh Boun Baz da koy arrondir ba 3 grammes. 3 grammes moom ëpp na ba sax ba dugg ci, mais ku def 2.
Virgule 50 moom sikk sàkk amul ni dugg nga ci. 400 grammes. Waaw, 2,40 wala 400, 400, parce que zéro après virgule loolu la rek. Benn 100 grammes mooy des pour kii. Waaw, ak 1,500 gramme moo gën a wóor quoi, mooy 2 kilo ak liibar. Loolu boo ko defee génne nga ci xilaaf bi, 2,400 grammes. Jazakallah xeyr. Tayib, loolu nag mu ne saan min tamr, dañ ko génnee ci tàndarma. Saan min sha'ir, sha'ir mooy orge, ay xeetu pepp la. Yonent Yàlla bi dafa tudd lii c'est parce que lii la waaye Medina xamal, mu wax ak ñoom lu ñu mën a dégg. Ñi dangay wax ñii lu ñu mën a dégg. Jamono jooju mu ne dañ ko génnee ay ceeb, ñoom xamuñu li ceeb jamono jooju. Dañ ko génnee nangam te ñoom xamuñu ko. Moo tax mu wax leen ci li nga xam ne min quutihim, fa dakara tamr wa sha'ir li annaha kaana quutahum yawma idin, laa yaani ala alxasr. Moo tax naa toxal waxu Ibnu Qayyim fii nii, mu ne wa hadi kaanat galiban aqwaatihim fi bilmadina, amma ahlu baladin aw mahallin aw mahallatin quutuhum gayru dalika fa innama alayhim saaun min quutihim kaman quutuhum aldurr aw al-urz. Ibnu Qayyim mu ne lii c'est parce que li moo nekkoon seen dund, ñoom dañ daan dundee xeetu pepp yooyu, orge. Boo demee Soudan am na ko, demee ay Érythrée, Éthiopie, Saoudia, Yaman, côté yooyu ñoom xam nañ orge, ay xeetu pepp la. Wa amma ahlu baladin, waaye mu ne fekk benn dëkk wala benn gox goo xam ne ñoom xamuñu loolu, duñ dundee loolu, fa innama alayhim saaun min quutihim, ñooñu dañuy génnee la nga xamante ne mooy ñeenti mutu ci seen dund, ci ñoom li ñu dundee. Mu ne lu mel ni zurra, lu mel ni mboq, nga xam mboq nañuy dundee, wala urs, lu mel ni ceeb, lu mel ni ñun Sénégal fii ak Afrique sow jant bi, daanaka ñun ñu bëri ci ñoom ceeb nañu dundee. Aw tiin, mu ne sax ba ci figue, xeetu fruit la, am pagay Maroc boo fa demee période yooyu tànga da ngay gis ñu koy jaay ci buñ ci jàkka yi. Mu ne ñoom sax mun nañ ko génnee ci loolu parce que ñam na, jubluwaay moo ñam. Wa gayri dalika min al xubub, ak leneen loo xam ne ay xeetu pepp la, lu mel ni ay dugub, suuna wala yu mel noonu, wala basam. Fa in kaanat quutuhum min gayri al xubub, xoolal mu ne bu fekkente ne seen ñam leneen la ñuy dundee te nekkul ay pepp, ka labani, lu mel ni soow, wala laxmi, lu mel ni yàpp, wa samak, lu mel ni jën, axraju yaani fitratahum min quutihim kainan ma kaan. Mu ne fekkee dund dëkk yoo xam ne ñoom yàpp nañu dundee, xamuñu ay ceeb, xamuñu ay lii, ñoom yàpp la ñuy dundee wala jën. Mu ne dañ koy génnee ci yàpp boobu, génnee ko ci li nga xamante ne maanaam mooy jën boobu. Kon dagan na nit ki génnee zakatul fitri ci yàpp wala ci jën, ci kaw bu fekkee dëkk boobu ñoom loolu la ñuy dundee. Waaw, bu fekkente ne dëkk boobu la ñuy dundee, dundee wuñu dugub, dundee wuñu ceeb, dundee wuñu blé, ñoom daal yàpp la ñuy dundee. Lu mel ni yu mel ni ay pôle nord, comme Cheikh Uthaymin mu ne ñu nekk au pôle nord dañuy dundee yàpp lu bari, loolu moo gën a noot ci lu ñu dundee. Mun nga leen ko jox ci li nga xamante ne mooy à peu près nga jox leen 2 kilos virgule 500 grammes yàpp, nga jox leen ko mu nekk seen zakatul fitr. Moo tax mu ne kainan ma kaana, kon dund gi moom lépp lu ñuy dundee rek maanaam mun nga leen jox ci loolu. Hada mu ne hada qawlu jumhurul ulama, Ibnu Qayyim mooy wax, dama ci Aalam Muwaqqiin an Rabbil alamin fi mujallad salis safha 12, di nga gis wax jooju. Mu ne loolu mooy waxu jumhurul ulama, wa huwa sawaab, mu ne loolu mooy dëgg, alladi laa yuqaalu bi gayrihi. Mu ne loolu mooy dëgg bi xam kenn du wax lu dul loolu. Id al maqsud sadd xaajat al masakin yowm al iid wa muwaasaatihim. Mu ne jubluwaay bi daal mooy nga fajal leen seen aajo, waaye tamit maanaam seen aajo nga daat leen fajal seen aajo. Min jinsin maa yaqtaatuunahu, nga jox leen ci espèce boo xam moom la ñuy dundee, bu nekkee dugub la, bu nekkee blé la, bu nekkee mboq la, bu nekkee ceeb la. Wala hada fa yujza ixraaju ad-daqiq. Mu ne dina la nit ki génnee farine, fekkee dëkk yoo xam ne ay farine la. Boo demee ci yenn dëkk yi, ay Cameroun ak yooyu, da ngay gis ñoom à base de mil wala à base de, bu fekkee loolu la ñuy dundee, nga natt maanaam sunguf wala farine boo xam te ne ñoom dañ koy jël di ko togg, nga daal leen koy jox ñu defar ko seen yooyu ñuy def. Fa in lam yusax fihi, mu ne fala yujza ixraaju, haza yujza ixraaju daqiq wa in lam yasix fihi ahadis. Mu ne donte la sax xadis warul ci di ko génnee ci ay Li nga xamante ne mooy ay farine, waaye bu fekkee loolu la ñu dundee, mun nga leen ko jox. Qala Cheikh Uthaymin rahimahullah fi sharh al-mumti' fi mujallad sadis safha 82 بعد 100: ولكن إذا كان قوت الناس ليس حبا ولا ثمرا بل لحما مثلا، مثل هؤلاء الذين يعني يقطنون القطب الشمالي، فإن قوتهم وطعامهم في الغالب في اللحم، والصحيح أنه يجزى إخراجه. Cheikh Uthaymin mu ne bu nekkee ñoom du ñu dundee ay pepp, du ñu dundee ay xeetu fruits, yàpp daal moo ëpp ci noot lu ñuy dundee, lu mel ni ñu nekk au pôle nord, mu ne ñooñu maanaam bu fekkee lu ëpp lu ñu dundee mooy yàpp, mu ne mun nga leen jox, mën nga génne zakatu fitre boobu ci yàpp, comme ni ko noonu bu fekkente ne jën la, bu fekkente ne beneen dund la boo xamante ne ñoom ñoo ngi koy dund. Idan saan min tamrin wa saan min sha'ir ala al abdi wal hurr wa dhakar wal unsa wa saghir wal kabir min al muslimin. Kon zakatu fitre jaam dina ko génnee, gor dina ko génnee, xale dina ko génnee, mag dina ko génnee, jigéen dina ko génnee, mag, xale, min al muslimina, bokk ci ñoo xam ne ay jullit nañu. Qaala al imam Nawawi: walam yujzi aamatu al fuqaha ixraaju al qiima wa ajaazahu Abu Xanifa. Mu ne ñu ëpp ci borom xam-xam yi nee ne képp ku ko génnee xaalis kenn du la ko nangul. Mu ne wa ajaazahu Abu Xanifa, benn Abu Xanifa moo ne wax ni mën nga ko génnee ci li nga xamante ne maanaam mooy xaalis. Te loolu dafa wuteeg non seulement al gharad min zakat al fitr, parce que waxoon nañu jubluwaay bi mooy lan? Az-zimma wa nafs, mooy lan? Zakatul mutaalliqatu bi zimma wa nafs. Ñaareel ba tamit dafa wuteeg wax yonent Yàlla, mu ne xadis Ibn Abbas, mu ne farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al fitr tuhratan lis-saa'im min al-lagwi wa rafas wa tu'matun lil masakin. Taam wa tu'matun lil masakin nekk loo xam ne ñam ñeel ñi nga xamante ne dañoo ñàkk. Wa yustahabbu, masala thaniya, shurutuha wa ala man tajib. Tajibu zakatu alfitr ala kulli muslimin kabirin wa sagirin, dhakarin wa untha, hur wa abdin, li xadis Abdullah ibn Umar sabiq. Zakat fitr dafa war ci bépp jullit boo xam ne bépp jullit, moo xam mag la wala xale la wala jigéen la wala góor la wala jaam la wala gor la, nga xadis Abdullah ibn Umar bu ñu jàng léegi léegi. Wa yustahabu ixraajuha an iljanin ida nufixat fihi ruux wa huwa ma saara lahu 4 ashhurin, faqad kaana salaf yuxrijunaha anhu kama thabata an Usman wa gayrihi. Mu ne yustahabu, jigéen bi xam dafa ëmb, jigéen bi xam dafa ëmb, ëmb bi am na ne 4 weer jëm kaw. Xam nga boo amee 120 jours, ñu toll ak 4 weer, ci la malaaka bi di ëff ruux fii. Wa yu'mar bi katbi rizqi fa yunfaxu fihi ruux, wa yu'mar bi katbi rizqihi wa ajali asaqiyun aw said. Mu ne sopp nañ mu génnee liir boobu parce que bakkan na léegi. Mu ne comme Usmaan nu mu ko doon def ak ñenn ci saxaaba yi, seen soxna yi musaana ëmb ba am 4 weer, bu ñuy génnee zakat dañ ko ci boole. Wa yajibu an yuxraj an nafsihi wa an man talzamuhu nafaqatuhu min zawjatin aw qarib. Kon zakatu fitr boobu da ko war a génnee boppam, génneel ko képp koo xam ne islam dafa warlul na ko jox dundam, soxnaam, ay doomam, ba ci sa rakk bu jigéen bi nga xam ne si sa tutelle la nekk, sa kër la nekk, ba say ñaari waajur bu fekkee dañoo dépendre ci yow, booy génnee zakat nga génnaaleel li nga xamante ne mooy zakat, ba ci sa surga, surga boo xam doo ko fay, surga boo xam doo ko fay, wala surga xam da nga koy fay nga naan ko maa yor sa dund, mais lii laa lay fay, sa dund, sa añ ak sa reer, sa ndekk yépp man maa ko gérer. Kon bu boobaa da nga koy génne wala am baa bu fekkente ne mbindaan bu nekk sa kër goo xam ne moom ajuwul ci yow, da fin du mois bu ne dañ koy fay xaalisam, kon bu boobaa maanaam moom moo ko war a génnee li nga xamante ne maanaam mooy boppam. Tayib. Wa yajibu an yuxrijahu an nafsihi wa an man talzamuhu nafaqatuhu min zawjin aw qarib, moo xam sa soxna la wala say doom la wala sax mbokk bu la jege. Wa kada al abd, jaam bi nga yor, fa inna sadaqa al fitr yajibu ala sayyidihi, ki nga xamante ne mooy zakat fitram dafa war ci ki nga xamante ne maanaam moom mooy sangam boobu. Wala tajibu illa man faddala an quutihi wa quuti man talzamu nafaqatuhu wa xawaajihi addaruriya fi yowmi al iid wa laylatihi maa yuaddi bihi al fitr. Zakat fitr nag ku mu war mooy koo xam ne yow bisub korite, bis beeg guddi gi, am nga loo dundee ba mu des, loolu des ci ngay génne li nga xamante ne mooy zakatul fitr. Waaye bu fekkente ne yow boo génnee zakatul fitr bi da ngay mujj nekk miskin ba doo am loo dundee ci guddi googu ak ci bëccëg boobu, zakatul fitr war la. Ñenn ñi dem nañ ba teenga ne sax bu ñu la joxee da ngay jëlaat nga joxaat la ko. Xel mënta nangu loolu.
Yow kay dañ laa joxoon pour di jàppale la nga bokk ci feet bi. Waaw, léegi nañ la joxe nga joxewaat, croiser les bras. Ah, ki mu war mooy koo xam ne ne am nga li nga yor sa kër, ginnaaw ba nga génnee li nga soxla ci bisu korité bi ak tabaski bi, la des loolu ci biti guddi korité bi ak bëccëgu korité bi la des, loolu ngay génnee li nga xamante ne maanaam mooy zakatul fitr. Fa zakatul fitr la tajibu illa bi shartayn. Al shart al awwal al islam, fala tajibu ala al kafir. Zakatul fitr warul yéeféer, koo xam ne bokkul, du jullit, zakatul fitr wajib. Ñaareel ba, wujubu ma yafdul an quuti wa quuti iyaalihi wa xawaijihi, mooy wujudu ma yafdul an quutihi wa quuti iyaalihi wa xawaijihi al asliya fi yawmi al iid wa laylatihi. Zakatul fitr ku mu war mooy koo xam ne ne am na ci bisu korite ak guddi gi loo xam ne ne des na ci loo xam ne ne mën na cee jox ak waa këram ak aajom lépp, la des, loolu ngay génnee li nga xamante ne maanaam mooy zakatul fitr. Al masala thalitha fi xukmihi, fi xikmati wujubihi. Lan, ban xikma moo tax islam daal di yoonal zakatul fitr ci li nga xamante ne mooy jullit ñi? Min al xikam fi wujubi zakatul fitr maa yeli. Xikma yi tax borom bi subhanahu wa taala daal di yoonal zakatul fitr yii la. Bu ci jiitu, tatxiru saim amma asa an yakuna qad waqaa fihi fi siyaamihi min allaghwi wa rafas. Mooy boo génnee zakatul fitr, la nga tàbb ci ay njuumte, ci ay xeetu wax, ci ay mbir yoo xam te ne waruloon ko woon wax, wala ay caaxaan, zakatul fitr bi day ñëw di ko laabal. Ñaareel bi, ignaau alfuqara wal masakin an suaal fi yawmi al iid wa idxaalu surur alayhim li yakuna al iid yawma faraxin wa sururin li jamii fi'aat al mujtama, wa dalika li xadis Ibni Abbasin radiyallahu anhuma: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitr tuhratan lissaim min allaghwi wa rafath wa tu'matan lil masakin. Ñaareel bi mooy fexe ba ña amul woon ñu daal di am, miskin la, faqir la, ñu fexe jox ko zakatul fitr, ndax dugal ci biir xolam mbégte ak kontante, waaye tamit fexe ba julit ñépp, maanaam ñu ñàkk ak ñu amul, ñu mën a bokk ci li nga xamante ne mooy fête bi, comme ni ko yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis Abdullah ibni Umar, mu ne xadis Abdullah ibni Abbas, mu ne yonent bi dafa farataal zakatul fitr ngir laabal ku woor ci li mu tàbbi ci ay xeetu wax ak i caaxaan ak i mboosoor, waaye tamit nekk ñam ñeel ñi nga xamante ne maanaam dañoo ñàkk. Ñaareel boo fiha idhaaru shukri nicmatillahi ala al abd bi it'aami siyaami shahri ramadan wa qiyaamihi wa fi'lu ma tayassara min al amali salih fi hada shahr al mubarak. Ñetteel bi mooy nit ki mu ngi fësal maanaam sant Yàlla, bala Yàlla dimbalee nga tax doon taxaw guddi di woor bëccëg yi weeru lëmb, mooy yaa ngi génnee lii wane ne yow sant nga sa borom subhanahu wa taala, mooy nga daal di jël ñam jox ko ñoo xam ne ne ñoo ko aajowoo. Moo fiihi idhaaru shukri nicmatillahi bi itaami siyaami shahri ramadan, moom mi la xéewalee nga motal weeru koor bi doon ko naafile tamit, nga daal di defit la la Yàlla yombaloon ci li nga xamante ne mooy ay xeetu li nga xamante ne mooy jaamu Yàlla. Al masala arrabia, miqdaaru alwaajib mimma yuxrij. Miqdaaru alwaajib mooy doyo bi nga xam ne ne nit ki war na ko génnee bu fekkee dafa war a i'tikaaf, dafa war a génne zakatul fitr. Alwaajib fi zakatul fitr saaun min gaalibi quuti ahli albalad min burrin aw shaciirin aw tamrin aw zabib aw aqit aw urz aw dura wa gayri dalika, li thubuti dalika an nabi sallam fi ahadis saxixa ka xadis Ibni Umar almutaqaddim. Mu ne la war ci jullit bi mooy mu génne li nga xam ne ne lu ëpp ci dëkk bi loolu la ñuy dundee. Sénégal lu ëpp li ñuy dundee mooy ceeb, mooy urs, nga génnee ko. Mun nga ko génnee ci blé, mun nga ko génnee ci dugub, mun nga ko génnee ci mboq, mun nga ko génnee ci lépp loo xam ne ne ñam la, dund la, ñii dañ koy dundee, aajo nañ ko. Waaye lu gën mooy dëkk bi li ñuy dundee lu ëpp ci loolu nga daal di génnee, nga daal di génnee loolu. Ndax xadis Abdullah ibn Umar, xadis Abdullah ibn Umar bi nga xamante ne weesu na. Wa yajuuzu an tu'ta jamaa zakata fitriha li shaxsin waxid wa yu'ta waxid zakatahu li jamaa. Dagan na ñu bëri génnee seen zakatul fitr jox ko benn waay. Ni ko noonu kooku tamit mun na jël zakat fitram jox ko benn waay, dajale bosam ak ay soxnam ak i doomam yépp jox ko benn waay. Ni ko noonu tam mun na ko séddale.
Dama jox ñële, dama jox ñële, dama jox ñële, boo ci def rek maanaam dagan na. Mu ne lan moo tax? Mu ne wa yajuz an tu'ta al jamaa zakat al fitr, zakat fitraha li shakhsin wahid an yu'ta al wahid zakatuhu li jamaa, wala yajuz ixraaju qimata taam. Daganul nit ki di génnee xaalis. Waaw, boo war a génnee 2 kilos 400 grammes wala 500 grammes, mu ne loolu mu ngi war a tolloog à peu près 700, kon xaaral ma génnee bopp bu nekk 700. Laa yajuz, parce que lii nekkul zakatul xaalis, zakatun mutaalliqatun bin nafs wa zimma, laa yujziu yaani alqiima fi asax ma qaal ulama, ci lu gën a wër ci waxu borom xam-xam. Tayib, mu ne ni ki noonu tamit li annahu muxaalifun li amali saxaaba, mu ne loolu dafa war a jëfu saxaaba yi. Saxaaba yi daawuñu génnee dinaar, daawuñu ko génnee dirham, dañ ko daan génnee tamr, dañ ko daan génnee ay ñam, te pourtant amoon nañu dinaar, amoon nañu li nga xamante ne mooy dirham. Qad kaanu yuxrijunaha saan min altaam li annaha zakatu alfitr, li anna zakatu alfitr ibada mafruda min jinsin muayyan wa huwa altaam. Ndax zakatul fitr jaamu Yàlla boo xam te ne dañ koo yoonal ci benn jins, mooy benn catégorie boo xam ne mooy ñam, fala yujzi ixraajuha min gayri jinsin muayyan. Almasala alxamisa wa hiya alaxira fi waqti wujubiha wa ixraajiha. Ban waxtu mooy waxtu boo xamante ne dafa war nag ci bépp jullit mu génnee zakatul fitr? Tajibu zakatul fitr bi gurubi shamsi min laylati al iid, bi gurubi shamsi min laylati al iid, liannahu waqtu alladi yakunu fihi alfitr min ramadan. Wa li ixraajiha waqtaani: waqtu alfadila wa adaa wa waqtu aljawaz. Waqtu alfadila, waqtu al ada wa waqtu aljawaz. Kon kan lay war? Su ne weer wi feeñ na, guddi googu la commencé nekk warugal ci yow. Waaye am na waxtu bu gën, am na waxtu boo xam boo ko defee dañuy wax ni sa zakatul fitr war na. Wa amma waqtu alfadila fa huwa min tului alfajri min yowmi al iid ila qubayli adai salati al iid, li qawli Ibni Umar radiyallahu anhuma anna nabi sallam amara bi zakati alfitr qabla xuruji nnas ila salaa, muttafaqun alayh. Waxtu bu gën ci waxtu yi nag mooy boo xëyee bisub korite, avant nga julli ji nga génnee ko, mooy ci suba soosu nga génnee ko avant nga julli. Loolu mooy waxtu bu gën ci waxtu. Loolu mooy waxtu bu gën ci waxtu. Lu tax? Abdullah Ibni Umar mu ne Yonent Yàlla bi ne diggal nañu ñu génnee zakatul fitr li jiitu ñuy génn di julli ci, li jiitu ñuy génn di julli ci. Loolu mooy wane ni génnee ko ci suba, loolu mooy lu gën. Wa ama waxtu jawaaz, am na waxtu boo xam boo ko defee dagan na, qabla al iid bi yawm ay yawmayn, waaw, li jiitu korite di ñëw benn bés, benn fan wala ñaari fan, nga jiital ko ci génne ko zakatul fitr, dagan na. Ñu am 28 jours, ida kaana li naas 28 yawman, tey la 28 ramadan, nga génnee ko tey. Am nañ 29 jours, ñu ngi laam-laami suba korite wala du korite, nga génnee ko tey. Loolu soo ko defee dagan na. Li fi'li Ibni Umar wa gayruhu min alsaxaaba li dalik. Abdullah Ibni Umar su korite mosaana des ñaari fan day génne zakat fitra. Li ki noonu yenn ci saxaaba yi, su korite mosaana des benn fan wala ñaari fan, génne nañ seen zakat fitr, pare nañ ci. Kon boo ko génnee lu jiitu korite benn fan wala ñaari fan, dagan na. Boo ko génnee ci guddib korite bi, ñu ne weer bi feeñ, guddi googu ci korite da bokk, dagan na. Waaye lu gën mooy boo xëyee suba, comme ñu ne ñu ngi julli korite bi 9h30, nga fexe génnee ko avant ngay dem di julli ji, loolu mooy lu gën. Wala yajuuzu taxiruha an salaati al iid, fa in axaraha fa hiya sadaqatun min alsadaqat, wa yaxum ala dalika altaxir, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: man addaha qabla salaa fa hiya zakatun maqbula, wa man addaha bada salaati fa hiya sadaqatun min alsadaqat. Daganul nag jullit bi yéexee génne zakatul fitr ba ñu julli ba noppi. Yonent Yàlla ne képp xam da ngaa julli ba noppi joxe sa zakatul fitr, yow de sarax la ci sarax yi rek, waaye zakatul fitr bi taxoon ñuy wax ñu mu raxasal la, faxasal la say ñaawteef ak li nga waroon, li nga ci wax te waruloon ci woon wax, ñëw di mottali koor, yow doo ko am, yow da ngay am sarax rek la. Am maa nag ñu naan soo ko saraxol dañ koy aj ak yooyu, man nañ koy aj, man nañ koy aj, yooyu doo ko gis sax ulama yi muhaqqiquuna di ko wax. Xawma xadis daif la, xawma min ayna lahum hada, qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Lii mooy li nga xamante ne dafa dëppoog ak nusuus sharia yi nga xamante ne borom xam-xam yi mën na am nag mu nekk xadis day borom xam-xam yi, allahu aalam, ku ko xam nañ nañu ko baaxee. Waaw, dañ koy dégg si rajo yi ñu koy wax, di ko dégg lu bëri ñu koy wax bi idnillahi jalla wa ala. Léegi nag mu am benn masala, wala nañ nodd ba pare, azinu suma nakmil qabla salaa, 5 heures, 17 heures pile.
Allahu akbar, Allah.
Masala mooy koo xam ne tey dafa génne zakatul fitr bi mu jox ko imam. Masalan, man axraja zakatul fitr fa dahabat biha ila al imam, fa axara al imam ixraaj zakatul fitr illa ba'da salaa, hal zakatuhu, hal tuaddu zakatul fitr am la? Naam, tuaddu zakatul fitr kama afta bi dalika Cheikh al Albani wa gayruhu min ahli al ilm. Mooy tey bu fekkee ñun ñëpp suñu zakatul fitr imam Moussa nañ koy jox, kon bi ñëpp fuqaraa yi dañuy dajale kër imam Moussa, imam Moussa jox leen ko. Waaw, Daawda génnee, gannaaw Abdul Karim génnee, gaa yëpp génnee, dem jox ko imam Moussa. Mais moom moo ko yéexee tasaare, tasaare wu ko lu dul dañoo julli ba noppi. Ñun am nañu zakatul fitr parce que moom mooy suñu wakiil, moom la ñu waxoon ni séddale ko, moom moo ko yéexee sédd bari ak zimatuna. Ñun am nañu zakatul fitr. Fii rek la borom xam-xam yi wax ni bu fekkente ne seeni borom jox nañ leen ko lu dul ginnaaw ñu julli li nga xamante ne moom mooy salaatul fitr, kon bu boobaa ñun suñu zakatul fitr mooy bañ ko ko joxee, mooy génne leen ko, mooy ba mu ko bañ ko jëbbale imam bi rek, wala koo xamante ne mooy wakiilu imam bi pour mu séddale ko fuqaraa yi, waaye moo ko yéexee génne. Kon su boobaa ñun dégagé nañ suñu responsabilité. Kooku mooy benn. Ñaareel bi mooy masalatul bur. Bu fekkente ne bele la nit ki di génnee, kooku nisfu saa la koy génnee, mooy ñaari mudd égal 4 mudd su fekkente ne maanaam nekkul bele. Kon loolu mooy ñëw ci Urwa ibnu Zubair anna Asma bint Abi Bakrin kanat tuxriju ala ahli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam an ahliha, yani alxurr minhum walmamluk, muddayni min xinta, bi maana albur, aw saa min tamrin bi mudd aw bi saa alladi yaqtatuuna bihi. Axrajahu altaxaawi, yani wa lafzu lahu, wa ibn Abi Shayba wa Ahmad, wa saxahu Cheikh al Albani fi tamaami minna. Bu fekkente ne blé la, mun nga ko génnee li nga xam mooy nisfu as-saa. Kon bu fekkee blé la, da ngay def ñaari mudd, loolu dafay tolloog koo xam dafa génnee ñeenti mudd ci li nga xamante ne moom mooy ceeb wala mboq wala yu mel noonu. Kon lii moo aju ci masail yu aju ci wàllu zakatul fitr. Mënuñu matale lépp, waaye lii mooy loo xam ne mënuñu ko woon ñàkk a wax. Kon dafa jaadu masail yi ñu koy fàttaliwaat ñi ñi at bu nekk, parce que ci jamono jii la ko ñii di jëfee, ñii di fàttalikuwaat, di xët di génne zakatul fitr, di ñaax doomu aadama yi ñuy delluwaat di muraaja masail siyaam ak ahkaamu siyaam, comme ni nga xamante ne moo nekk aada borom xam-xam yi. Tey boo demee ci ay yenn dëkk yi, mamlaka ak feneen, gis ulama yu yatadaarasuna ahkaam as-siyaam fi mawsim al-hajj, yatadaarasuna ahkaam al-hajj wa hakada. Ñu nekk ci période Ramadan, dañuy jàngalante ahkaam Ramadan, di ko fàttalante suñu biir. Bu fekkee dañoo nekk ci période hajj, jàngalaat ñi ñi ahkaamu al-hajj. Bu ko defee ñi ñi dañ ci dugg ci muraaja masail yooyu, mu beesaat tàq ci seen masail. Jàngal ko ci période moo ëpp solo fuuf nga jàngal leen ko ci ay période yoo xamante ne nekk ñu di ko def, mën nañu sax fàtte li nga xamante ne mooy yenn masail yi. Wallahu taala alam, wa sallallahu ala Mustafa al-mab'uth rahmatan lil alamin, wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Hada wallahu taala alam.